Premier tour bu examen BFEM, ñaareeli pàcc bi nga xamante ne tàmbali naa génn ca lycée Thierno Seydou Nourou Tall, nga xam ne benn centre unique moo fa amoon foofee. Juróomi candidat ñoom ñoo dal di jàll d'office. Ca lycée Blaise Diagne, jury beega lim nga mu nga toll ca 10 candidat. Aminata Sow di ñu xamal ne résultat yi dafa xaw a taggatémbe.
Assane Kane, candidat libre, Blaise Diagne.
Jury B bu centre Blaise Diagne de Dakar joxe résultat deuxième session BFM. Niñ ko doon ragalee, résultat yi daal dina takk suuf.
Bon, ñi nga xam ne dañu am d'office na ñu ñëw ñi rek jàll benn yoon, ñoom 10 lañu. Bon, ñu dem deuxième tour, ñu war a def oral de contrôle, c'est-à-dire ñoom dañuy ñëwaat samedi à 8 heures. Il faut baax na xam sax, parce que am na ñoo xam ne ba léegi du ñu xam ne 8 heures, samedi 8 heures bi du ñu ñëw. Donc ñoom war nañu ñëw tey, ñoom 34 lañu.
Lycée Seydou Nourou Tall tamit daal dinañu génne seeni résultat. Benn centre bi fa amoon nag, juróom benn admis d'office dong lañ fa daal di jot.
146, am nañ cinq ñu jàll d'office ak 48 yu admissible wala def deuxième tour.
Yenn président du jury ne résultat yi nag mënoon nañ ko xaar.
Résultat bi baaxul parce que ñi nga xam ne ñi ngi def deuxième session bi mooy ñi nga xam ne daal taxuñu demee noonu daal.
Ñu mënuñu woon yaakaar amaat résultat yu baax, ndaxte centre bi ñu nekk, session juillet pratiquement amoon nañ lu tolloog 70 ba 80 % d'admis, donc ñi baaxoon presque ñëpp jàll nañ.
Candidat yi nga xam ni admettre nañ leen ngir ñu defaat second tour nag, samedi la ñu nar a tàmmale. Waaye yenn président jury ragal ne date boobu du baax, ndaxte Sénégal dafa war a jonganteeg Côte d'Ivoire, te ragal nañu élèves yi duñu concentré wu ni mu waree.
Xibaaru biti réew ca Pakistan, foofee nag ab tuut tànk buy wuyoo Malala Yousafzai, moom nag toll si 14 at, tey ji ñett.